3S Pro.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sant. Ngeen ñi ñuy suivre fii ci suñu chaîne muy Sen Lamb TV, di leen wax ni la chaîne qui règle les situations difficiles. Ah, di leen wax ni mbiskit du ànd ak soos, ah, waaye jaay laa la fa ñuy bombee cere, liw bi liw bi ngelaw li la. Ñu ngi dalal Modou Anta lañ dalal tey. Tey nag champion bi mooy dalal Modou Anta 11 652 giga, bëgg koo laaj ci combat Bombardier Balla Gaye. Waaw Modou Anta, ñu ngi lay nuyu. Bëggoon laa laaj ci combat Bombardier ak Balla Gaye bii passé, bëggoon laaj ci préparation yi ci combat bi, ci waajtaayu dugg ci géew bi ak cumukaay bi. Loolu lañ bëgg a tënk ak yow rek, laaj la ko, nga bëgg nga joxe ci sa xalaat. Waaw, pour ñi ñuy déglu mën ci am lu leer daal. Ñu la doon laaj ci préparation Balla Gaye ak Bombardier bi.
Jërëjëf DJ, maa lay nuyu bu baax a baax, di la fay, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mbokk internet yi suivre Seen Lamb TV, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Comme niñ koy waxee rek, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu équipe bi yëpp, di la nuyu, di nuyu sa caméraman Jibi, di nuyu fi ma dëkk waa Lambaay, Bawol, kuy Bawol Bawol rek ak Saalum Saalum yeeg Kajoor Kajoor yi rek, xam nga ñun fépp lañ bokk. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar. Waaw, combat Balla Gaye Bombardier moom, yaakaar naa ne boo ma si laajee, sénégalais yëpp mën nañ si tontu, parce que yaakaar naa ne Brésil moom, boo fa demee, boo zongalee bal, maire boo ko jox mu tël. Waaye fii ci Sénégal, maire boo dab, boo ko songee mu tëgg la mboot, wala mu rof la caxabal, wala mu yenu dóor ci suuf. Kon yaakaar naa ne combat bi suñu sport national la, mën nañ cee wax li nga xamante bi nii mooy suñu xalaat. Nekk na combat boo xamante bi nii coow li bëri na, nekk na combat boo xamante bi nii combat revanche la woon, parce que umpale woo ne ñoom ñaar bi ñuy mujj a bëre 8 juin 2014 la woon fële ca stade Demba Diop. Te bu ma juumul sax, est-ce que Assis Ndiaye tëggutoon bile combat? Yaakaar naa ne Assis moo ko tëggoon. Te moment boobu làmb rafle woon na torop ay promoteur, làmb rafle woon na ay VIP yu bëre. Combat boobu coow li bëri, Bombardier pare danse am ci lu mu jógee. Balla Gaye aussi tamit jóge ci Yékini 22 avril 2012, daan ko avec manière, ñëw ci ki nga xam ne mooy Tapha Tine 2 juin 2013, daal di koy daan. Bombardier aussi tamit am fu mu jóge, bëgg a relancer wu, ñu jox ko Balla Gaye numéro 2. Mu nekkoon combat boo xamante bi nii, macha Allah, nekk na combat bu gaaw, nekk combat bu facile ci Bombardier. Biñ jógee ci loolu, ñaari mbër yi am na parcours yu ñu ci defaat, parce que yaakaar naa ne Bombardier bi mu ko daanee 2014 boobu noonu, 2015 bi ci la daan Modou Xarañ Lo. Modou Lo bi mu demee 2016 ci la daan Eumeu Sène. Bombardier aussi, Balla Gaye du moins, Balla Gaye aussi tamit bi mu jógee ci 2014 bi, 2015 dafa ñëw bëreeg Eumeu Sène 5 avril 2015, Eumeu Sène daan ko. 2016 mu gàddaay, 2017 mu gàddaay, 31 mars 2018 mu ñëw daan Gris, 19 janvier 2019 mu ñëw daan Modou Lo. Bombardier 28 juillet 2019 mu bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Balla Gaye toog ci ñaari victoire, Bombardier toog ci défaite. Revanche bi taxaw, Gaston Mbengue tëgg ko. Mu nekk combat boo xamante bi nii détails yi bari woon na ci, nekk combat boo xamante bi nii manque de sécurité sax amoon na ci combat bi ban annulé ko. Covid 19 bi jaar fi ak détails yu bëri, ñu renvoyé combat bi ñaari yoon. Man di li ma lay wax rek mooy combat bu nu renvoyé, waruñoo wax mbër bii bu ñu yegsee ci cappaandaw gi, mbër waratul ñàkk pare foofu, parce que yaakaar naa ne Siteu Papa Sow dañ ko fi renvoyé ay yooni yoon. Combat yu bëri, Coins double moteur bari na, soq gàmmu géey bari na, combat yu renvoyé.
Mais Modou Anta, doguma la foofu, est-ce que Balla Gaye diggante bi papaam gaañu yooyu yëpp, est-ce que indilu ko loolu tamit?
Waaw, stress baaxul, parce que chaque jour comme li ma lay wax rek, stress yaakaar naa ne moo gën a gaaw ci faat doomu aadama, stress moo gën a gaaw ci wàññi yaramu doomu aadama. Te Balla nekk na koo xamante bi ni macha Allah, comme ni ko sénégalais yëpp bàkkee, ñun moom lañ koy bàkkee, parce que loolu lañ xam ci ñoom. Tey boo taxawee naan Balla Gaye xol bi naayisul, commentaire ñoo lay tontu na naay, mais yow naa fekk nga, parce que ñëpp seedeel nañ ko ko. Parce que li gën a tax ci maanaam ci wàllu xol bi ñu ciy wax, xaalis dafa sax ci xol, garab la goo xam ne boo ko buddee xol ba dara desatu ja. Te yaakaar naa ne day génne xaalis di ci jàppale néew ji doole yi, di ci jàppale malade yi ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga, kon yaakaar naa ne tey papaam bu génnee ci ginnaawam, ginnaaw combat nga gis Bombardier jaali woon na ko, mu nekk lu tiis. Balla Gaye numéro 1 aussi tamit génn ci ginnaawam, Mu nekk ñaari garab yoo xamante bi nii taxawaay bi reen yi moo damm. Kon yaakaar naa ne jëmm jëfa nekk rek taxawaayu garab la am, mais bientôt day daanu. Yaa ngi dégg wax ji. Bombardier aussi tamit manqué fi ki nga xam ne mooy Papa Dia, di papaam di lépp. Combat bi nekk na combat boo xam ne dafa triste ci ñaari mbër yépp. Ci côté Balla Gaye nag la gën a méttee. Lu tax ci moom la gën a méttee? Balla mooy jël si revanche. Bombardier da koo daan, ameel ko revanche, jël ci moom roi des arènes. Bombardier ñàkk Pape Dia papaam ci diggante bi. Balla Gaye ñàkk Double Less, ñàkk Balla Gaye numéro 1. Xam nga day metti ci koo xamante bi ni boo amuñu la taxaw. Nga gis aussi tamit Aziz Ndiaye ni mu ko taxawoo. Wax dëgg Yàlla, ñun benn tali gi ñu dëkk NGB, bu ñu amoon Aziz Ndiaye dañuy jël, parce que yaakaar naa ne waxuñu ku dëkk ci réew mi, ku liggéey réew mi la ñu wax. Boo nekkee ci dëkk bi, tekk ci dëkk bi, amalal njariñ seen su dëkk bi. Mu nekk combat boo xamante bi nii loolu tamit DJ mën na cee jouer, mais da ngay fàtte. Xam nga li Sëñ Mbay Jaxate nee na fàttee ka tax fàttee ka bon, ndax fàttee tax nit di reew ka bon. Bu du doon fàtte, kenn du reew ka bon. Mais Balla Gaye day fàtte pour mu mën a entraîner, xam ne lii ñàkk na ko, mënatu koo jot.
Parce que Modou, bëggoon naa la laaj ci loolu, parce que dafa am lu ma jaaxal ci mbër yi. Dafa am lu ma jaaxal ci mbër yi. Suñuy débuté dañuy entraîner matin soir, mais mbër yi bu ñu demee ba am million, damay gis ni dañuy bàyyi ba am combat bëgg a entraîner, te foofu la entraînement gën a amee solo, parce que moyens yi ñëw na, lépp ñëw na. Loolu bëggoon naa nga jox ma ci sa xalaat balaa ñoo duggaat fële, parce que dinañ delluwaat ci combat bi. Mais loolu man daf ma jaaxal, parce que mbër yi bu ñuy dara ñëwagul dañuy entraîner matin soir, di am doole, di contact, di dem dune, di dem salle. Mais bu millions yi ñëwee, ñu ne dañuy xaar ba am combat, te loolu du haut niveau, loolu du niveau professionnel. Waaw, loolu bëggoon naa nga wax ma ci sa xalaat.
Waaw, li ma la ciy wax daanaka yow question bi nga posé, comme li Body Max waxoon sax, mën nga ci tontu sa bopp. Pour l'instant yaa ngi si làmb ji, gis nga état de forme bi nga yor tey. Boo demoon bay fayee ko ay millions, siiw rek du jaami borom, parce que saa boo génnee ñu ne ma nga ne la. Pour l'instant siiw nga, mais maanaam li nga war a am ci làmb dëgg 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 amagoo ko. Des fois day nekk problème mu adversaire, des fois day nekk destin de Dieu. Yaa ngi dégg, Balla Gaye numéro 2 instant yi nii yaakaar naa ne nekk na koo xamante ne ni bu njëkk lam doon rey boppam, lam ko doon jaral làmb, est-ce que jaralati na ko?
Mais da ko ban pour man da ko war a jaral, parce que lu mu doon làmb moo ko def. Mais dama gis champion du monde yi nekk ci àdduna bi, bu ñu demee, man gis naa benn champion du monde boo xamante ne fréquenté naa ko, dafa obligé woon bàyyi jabaram 4 ans pour mën a bàyyi sport bi 4 ans pour mën a nekk ak jabaram, parce que bi mu ciy nekk 8 ans champion du monde, dafa ab bàyyi jabaram, bàyyi doomam, concentré wu ci. Kon lu tax ñoom làmb war leen mën a jaral loolu?
Parce que million melut nii ni nga mel million ni nuñ koy waxee sax, million xamoon nuñ koy waxee, damay fàtt melo woon nii. Ok, million tudd million, melo woon nii la tudd.
Mais lan moo tax mu jaral loolu tubaab bi te jaraluñu ko ñun?
Non, africain nga wax.
Nit ñu ko war a jaral.
Mais nit ku ñuul day gaaw a gis boppam. Képp ku man di doon ci àdduna tey, man ngaa dem ba naagu ci biir làmb, yaakaar ne mbër dootu la daan. Loolu mooy jikkooy nit ku ñuul. Comme tey li ma lay wax, Balla Gaye bu njëkk la ko làmb di jaral, nga gis revanche am ak Issa Pouye, nga xam ne combat boobu gënoon na koo jaral ci àddunaam, parce que Issa Pouye moo ko njëkk a jox defet bi muy tegle ay ñoom Samba Lawbe, ay ñoom Pulo, ay ñoom Maam Góor Diouf, ay Papa Sow, ñoom Bassira di leen daan. Issa Pouye ko njëkk a wëlbit gàng, ñu bëre bëre bu metti mbapat. Yaa ngi dégg, teguñu ci presque est-ce que mat na un an sax mu jëlaat Issa Pouye, jëlaat Balla Gaye, def erreur bu rëy. Bi mu jëlaatee Balla Gaye, Balla Gaye da daa entraîné ba des fois bu demee géej ànd ak ñoom Lamine Gola, ànd ak ñoom Tafa Buuju, buy ñëw day def espéré oto bi du ci def essence bu bëri. Bu demee day leer ne oto bi dina ko yóbbu aller, mais retour bi du ko andi. Rien que pour rey boppam, retour bi bu oto bi paanee, booy yéeg ci oto bi moom muy puus. Est-ce que xam nga li ma la wax? Di rey boppam, am lu mu bëgg ci làmb. Yaakaar naa ne rey boppam gi yëpp am lu mu bëgg ci làmb, foo ko dékk micro bu daanee ne roi des arènes laa bëgg a doon. Di gën a xuus di ñëw, di gën a xuus di ñëw, ba bi muy 2000, yaakaar naa ne 8 avril wala 8 janvier 2009 bi ko Eumeu Sène daanee, mu ñëw 3 mai 2009 daan Moustapha Gueye, la commencé gën a fésal ne Yékini nañ ma ko jox ma daan ko. Ñu jox ko Modou Lo 21 mars 2010 mu daan. Ñu jox ko Baboy août 2000 2000 2010 bi mu daan. Ñu jox ko Tyson 31 juillet 2000 2000 2011 mu daan, ba ni mu bëree Yékini. Mais nag Balla après combat ma Yékini ba tey, est-ce que état de forme mi ngi baaxaat ci Balla Gaye? Après combat ma Yékini ba tey, benn état de forme bu baaxaat ci làmb la indi muy contre Modou Lo 19 janvier 2019.
Waaw, loolu xaw a jaaxal ñu jaaxal ay supporters am, jaaxal képp koo xamante ne amateuru làmb nga.
Ñu gis diggante 5 ans mënatuñu gis état boo xamante ne état de forme Balla Gaye mi nga daan xool, macha Allah, di gis avant bras, di xool mu téenee loos bi, mu leer na ne coup bu ci dalee sax day bonde. Xam nga, di gis ay cuisse, di gis pectoraux, dorsaux, trapèze, gisatuñ yooyu. Lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu, la ko maye woon jógu fi.
Mooy lan, mooy lan?
La ko maye woon moom, xam na lam daa mawoo. Xam nga maw?
Mooy lan, mooy lan? Moo doon leen taral ñu.
Mawu, yaakaar naa donga daara ñoo ko xam ak saalum saalum yu mbëtt. Bu nawet jotee day génne, mais mu doon jote bu noor jotee day mawu. Mawu mooy nga dem ci lëm dugg fa, xam ne nawet jeex na, ba Yàlla ji taw, nga dékk mbott yi ngoox yu sew yi di génn, nga dellu si. Yaakaar naa ne mawu boobu bu ko defee entraînement lay doon. Balla Gaye bi mu fiy bëree ak Modou Lo, ñëpp dañ ne woon Balla Gaye mënatut a daan, mënul daan Modou Lo. Moment boobu Modou Lo moo ko gën a na taxaw fuuf. Bi mu jógee ci Gris Bordeaux, Balla Gaye 2 bi bëree Gris Bordeaux parewul. 31 mars bi mu bëree Gris Bordeaux boobu noonu, jom la indi ak fit ak xadar ak njàmbaar, jaay bakkanam Gris Bordeaux.
Mais man dama gis Balla Gaye boobu, cardio bi mu andi, coffre bi mu andi, condition physique bi mu andi, gisuma ko ci combat mook Bombardier ak mook Bombardier bi, gisuma ko. Lu waral loolu?
Foofu laay mbattalu rek dugg ci combat ak Bombardier. Xam nga revanche dafa fort, DJ, parce que revanche chose yi ci nekk moo bari. Tey boo jël see revanche comme Balla Gaye mu ñëw daan Bombardier, daan naan bu njëkk dafa feebaroon, wérutoon, kon daan na ko, wone na ne Bombardier Balla Gaye ko man, parce que ba mu koy daan wérut. Yaa ngi dégg? Bombardier aussi tamit dina bëgg a daan Balla Gaye, won ne ko da ngaa feebaroon, ñëpp xam na ne da ngaa feebar, wér nga, ñëw nga daan naa la, maa la man. Yaa ngi dégg wax ji? Mais man ci li ma jàngat ci combat bi, dama gis ne Balla Gaye dafa desee jox Bombardier cër, da ko joxe des cër. Modou Lo la gën a jox cër ka Bombardier.
Mais est-ce que tamit combat bi Bombardier def muy MMA, jël ci coup KO, est-ce que gënu ko naaguloo tamit?
Ah DJ, combat boobu noonu tey moo yombal victoire Bombardier. Combat bi mu ñàkk.
Nu mu ko yombalee, nu mu ko yombalee?
Merci. Xam nga nan la ko yombalee? Bombardier dafa bëriwut ci lu mu tegut fenn, ca lañ ko bàkke woon. Li naan dañ laa séentoo ci gileem, xam nga wàcc sareetu mbaam. Bombardier noonu la def ba muy bëree combat ba, ñëpp dañ ne Bombardier moo man, parce que daan na fi booy bi dëkkoon Colobane, xaw ma nu mu tudd, te mu nekkan MMA bi fële ne ki mu njëkk na bëreel, xam nga woo.
Rocky Balboa.
Rocky Balboa amaat fi beneen combat, daan ba amaat kii nii. Léegi bi mu amee kii nag, Bombardier màmm na ci kawam, bëre nu mu wët a bëre, te tubaab yi dañoo am lecture de combat. Ci biir lecture de combat boobu ci la ko pàdd, Bombardier dox ci kawam këng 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 këng, mu xool ko, dóor ko crochet boo xamante bi nii Bombardier dafa daanu. Léegi nag supporter yi Balla Gaye jàpp na ne bâtiment bi sol na ndox, Bombardier màggat na, mënatut, dañ koy cuq rek mu ñëw. Léegi ñëpp yombalal Balla Gaye combat bi, ne ko ki ngay bëreel mag la, kii jeex.
Mais est-ce que ñoom waroon nañoo basé wu ci loolu? Parce que MMA ak làmb am na différence. MMA ak làmb am na différence, parce que réalité làmb ak réalité MMA du benn. Làmb dafa ànd ak lu ko gunge moo bari. Est-ce que waroon nañ basé wu ci loolu?
Mais mooy li ma la wax rek, gis nga nit, comme li may wax chaque jour rek, du ma ne Balla Gaye ñiy ànd ak moom, parce que nit kenn du ko sàkkal koy ànd. Yàlla mooy boole ay doomu aadama ñu ànd. Ànd boobu boo ci mënta wax lu rafet, bàyyi ko, bul ca wax lu ñaaw, parce que ëllëg dañ la ciy xeebe. Mais dama ne gis nga nit boo dee ànd ak moom, gàccaam mooy sa gàcca, ndamam mooy sa ndam, victoire am mooy sa victoire, défaite am mooy sa défaite. Boo gisee Balla Gaye 2 mu sumeeku ci ni muy préparé Bombardier, yow di nga gis Balla Gaye di nga nekk moom entraînement. Mais boo ko gisee muy sumeeku, biir bi lang, wala muy def benn action mënu ko, amul rapidité, da nga naa koy ah mbër Sénégal bari na ay coach, ah mbër Sénégal bari na ay borom xam-xam, bu ma doon yow de dinaa jéem a dem ca diw mu def benn état de forme bi ci man. Parce que yow yaa ngi ànd ak moom ci naxi kese, parce que yaa ngi ànd ak kii mu leer na leen nii muy assister entraînement dafa des, mais waxoo ko ko. Mais jour ba bu ñu demee ba sénégalais yépp dajaloo, parce que yow ni ngay nekkee ak moom entraînement, loolu yéen ñaar en privé la, mais publiquement bi da ngeen di daje sur le terrain, loolu nag ñëpp a ca bokk yem. Kon à privé gi ngeen nekk ci ngeen di defar forme bi, état de forme bi ba mu taxaw. Léegi publiquement nag bu ngeen ñëwee ngeen appliquer loolu. Balla Gaye ñi mu àndaloon ñoo ko war a na gëmloo boppam. Mi ngi ak Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye mën na ci moom ay centaine de millions, combat moom Modou Lo lu ne la def ci Balla Gaye. Mais état de forme bi mu yoroon ci Modou Lo ba mu daanee Modou Lo ba pare, ba Modou Lo bëriwaat fi 28 janvier moom ak Eumeu Sène ba daan Eumeu Sène, état de forme boobu Balla Gaye da ko war a na maintenir, wërta na bàyyee ko. Kilim waratul tàkkati ci biir këram, ventilo waratul tàkkati ci biir këram, yaa ngi dégg, ndox mu sedd glace waratu ko naan, nay naan ci ndox mu tàng mii.
Gis nga DJ, làmb boo ko bëggee nga nekk ci fin de carrière, day am lu mu lay jaral. Balla Gaye 2, Gris Bordeaux, ba ci Tapha Tine, Bombardier, Eumeu Sène, ñoom ñii ñëpp ñu ngi ci fin de carrière.
Mais bon, Balla Gaye, est-ce que quatre avance yi mu jël tamit diisul di ko def problème? Saatan na ko ndax musu koo def ci carrière am, mu ñëw ba période bii def ko. Est-ce que loolu tamit amul lu mu koy andil wala?
Non, diisul. Xam nga lan mooy tax ma ne la diisul, DJ? Gis nga làmb, kenn ku nekk boo duggee ci làmb am na loo xamante ni da nga ko cee war a relever. Balla Gaye defee moo nekkoon bu ma ñëwee ci làmb, ñi fi man dinaa leen tegle daan leen. Te effectivement bi mu ñëwee noonu la mel. Bi mu ñëwee, Tapha Gueye bokkoon na ci ñi fi man, Baboy mi muy àndal tey bokkoon na ci, Modou Lo génération la, Gris Bordeaux bokkoon na ci, Bombardier bokkoon na ci, Yékini bokkoon na ci. Daan na ñëpp ba mu des Bombardier. Bombardier la échec. Kooku nag la war a na daan téye caabi wu làmb. Yaa ngi dégg? Mais daan ko nag, lim koy jaral, lim ko jaral na avant muy nekk roi des arènes, est-ce que war na koo jaralaat pour mu daan Bombardier? Pourtant lu ko triplé moo ko moom la ko war a jaral, parce que Bombardier moo ko dese woon ci làmb. Combat bi man dama yaakaar ne Balla Gaye 2 da koo bëre ci ñàkk a pare, wala da koo bëre ci lu ko bett, wala da koo bëre la ak blessure. Xam nga làmb moom bu amee ba jeex, ñun détails yi ñu gis rek lay wax. Mais aussi tamit ki nga xamante bi nii mooy jëmm ji moom la concerné, moom moo war a génn leeral ñu xam ne lii la. Mais man Balla Gaye 2 bi bëre ak Bombardier xàmmeewu ma ko. Action yi muy def yépp ñorul. Bi mu koy fàqat, fàqat bi ñorul. Bi mu koy sol nii pour tëgg ko, tëgg ko âge mu dem mu mën koo plaqué, loolu ñorul. Bi mu koy sol di ko yóotu caxabal, caxabal bi ñorul. Bombardier ci combat bi calcul la ci am, mais bu ci amutoon calcul daan na Balla Gaye 2 ba dem ñibbi. De toute façon combat la boo xamante bi ni neexoon na. May fi may jeexale mooy may féliciter Bombardier, wax dëgg Yàlla, di ko wax ne amaat na cër ci làmb. Man bu ma doon wax Bombardier tey mu yokk entraînement, lenn rek laa koy yokkuloo. Bu fekkee ne am na problème mu ndigg, na dem faji ko. Bu dee am na problème mu genou, na dem faji ko. Entraîné ay tànkam, tànk yi rek laa koy entraîné loo. Bombardier bis bu tànk yi defaatee ñàbb, yaakaar naa ne dina am yeneen défi yu mu relevé waat ci làmb. Balla Gaye 2 nag lenn rek laa koy wax: réew mi bëgg nañ ko, supporters yi bëgg nañ ko. DJ, yaakaar naa ne maa ngi sama dernière question ak man ak yow. Stade keroog ñaata la? 25 000 places. Billet ñaata? Billet bi gën a yomb 5000 francs. Ñu jógee ci 31 décembre, Balla Gaye ñëw duy stade ba mu fees dell. Kon moom erreur waratu ko ci làmb. Moom bu tëddee conscience tranquille, moom kese war naa xam ne man war na maa rey sama bopp, war na maa dem ci dindi di entraîner bay jooy. DJ, man mii du ma coach Balla Gaye, buñ ma ko joxoon ma dindi biir bi nekk ci moom. Naaj bu tàng jër laa koy dawloo, ci tali géej gi laa koy aw ñu jëm Malika. Bu ma koy contact loo ci dini laa koy contact loo, abdominaux ci dini la koy defee, arrière cuisse yeeg yépp ci dini la koy defee. Na duggaat ci dini Tiwaawoon pël yi, ànd ak ñu ko bëgg, bàyyi ñu ko bañ. Lëlu 3 mois wala 4 mois, bu ñëwaatee nekk état. Balla Gaye bu nekkee ci état de forme bu exceptionnel, ku mu jàpp daf lay daan, parce que bëre bi mën na ko.
Foofu lañ lay daggee moo daanta bu ñëwaatee daf lay daan. Kon ñu ngi sant ñëpp ñi war a suivre émission beeg ñëpp. Waaw, di la sant Modou Anta, di sant caméraman bi Jibi, di nuyu ñëpp, di leen wax ni liw bi ngelaw li la, waaye signal kenn du ko rëq. Dof nag kenn du ko yónni mu ñaane jabar, day nangu lu mu mënul, bañ lu mu mën. Waaw, fii lay xewee ci seen Lamb TV.
3S Pro.